Mbokk, jaa ngeen jëf, dal leen jàmm, bisimila ci xibaar yi. Li ci gën a fës, mbiru trafic ci ay passeport diplomatique. Kilifa bu Y'en a marre ba tey ma nga ca garde à vue, war na fa sax janok ñooñam bii di Simon, ndax moom tamit dañ ko ca taqal, ma nga ca dikk. Vaccination bi ñeel xeex li di mbas mi di Covid 19, enseignants yi, maanaam jàngalekat yi, dinañ jot seeni dose laata ñu ubbi classe yi. Naka noonu étudiants yi, ab sax dispositif danañ ko samp fi ñu ko war a samp ngir yëfi daal di antu, di ay cadre ministre bu santé mi doon jot sax te sànq ay dose di ay vaccin. Ñoo lank nag waroon di janook jamono ji ak taskatu xibaar yi, ndax seeni marche bi ñu waroon a amal tey ci ngoon, préfet moom moo ko mujjee gàntal. Ñuy na xaar lu ci ruse seen waxtaan boobee. Élection locale 2022 ñu dëgmal, bëri na jamono jile ñi taxaw ne dañu doon ay candidat, dañ ko nemmee ko fan yi weesu ca Jama ci département bu Dagana. Maire ba nag, maanaam ka fa nekkoon daal la ñu tànnat ne moom moo fay toogaat. Ca Géejawaay moom, xëccoo bu metti diggante Lat Diop ak ki dina ne Fatoumata Tall, dinañ ci ànd ak yéen ci biir xibaar. Ñaareelu pàcc xibaar yi, xibaar yi biti réew, dañ ci ànd ak Anna Rocha, tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne, yéene kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Waaye tamit dinañ ànd ak yéen ci gis-gis. Coalition, maanaam ñaari coalition ñoom ñoo daal di juddu ci opposition bi. Ñooñee buñ ko boolee coalition bu Benn Bokk Yaakaar, yan njeexital la mën a am ku ne, maanaam opposition ak pouvoir, lan la ci mën a am ak lam ci mën a ñàkk? Dinañ ci ànd ak yéen ci njeextalu xibaar yi ak suñuy gan ci technique bi, Aliou Ba May Sambay ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm fii ci rajo Futurs Médias, di rajo bi ngeen tàmm. Dañ koy tàmbaleek garde à vue bi nga xam ne kilifa bu Y'en a marre dañ koy yokk. Kon ba tey mu nga foofee ca dikk ci mbiru trafic passeport. Naka noonu kii di Simon ma nga moom tamit bu Y'en a marre ma nga foofee, war na sax jano kii di kilifa bu Y'en a marre, mu doon lii di confrontation. Ñu sax déglu maître Khoureychi Ba, di kenn ci avocat ñoom ñaar ñooñee. Mu ngi ci micro beeg Mohamed Ali Mouba.
Mooy démb kilifa dañ ko doon xaar déféré ko tribunal ci parquet, waaye ñëw. Ñoom ñu ne dañuy prolonger garde à vue bi. Si la ñu dégg après ni Simon convoqué nañ ko démb aussi. Biñ ko convoqué, Diallo toujours moo nekk ci gannaaw pour def benn plainte daal ni am na mbir bu leen opposé ci affaire këyit bi mu bëggee dem France. Simon moo ko yombalal. Donc téye nañu Simon démb, waaye ñu ko mu ñibbi. Téye nañ ko donc tey ji mu ngi encore seen loxo. Kuy déglu dañuy def confrontation. Yaakaar nañu altine, comme weekend la ñu nekk, comme dañu dollil garde à vue kilifa moom, simple garde à vue buñ ko defalee, dossier bi xam naa dina mën pare. Comme ça lundi incha Allah ñoom ñëpp ñu bokk déferment au parquet. Donc ñu ngi xaar suite bi quoi, sans mën dugg bu baax ci liñ leen di toppee.
Ba tey ci wàllu xibaar, ñoo lànk nag ci jamono ji la ñu ngi dana wa taskatu xibaar yi, ndax xam ngeen ko, dañoo waroon amal ab doxub ñaxtu ngir naqalu dund gu metti. Tey ci ngoon lañ ko waroon amal, waaye préfet bu Ndakaar moom moo ko dal di tere. Dina ci ànd ak ci suñu xibaar yi ñu dëgmal. 3 simili moo tegu ci benn waxtu fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaan ak yéen ci lu ñel lii di mbas mi. Am na nag kenn ku ñàkk bakkanam ni kii démb. 20 cas di ay cas yu doy waar ña nga ca réanimation. 38 ñoom ñoo amee lii di mbas mi ci lu ëpp 200 test, 2000 test ñu jot a amal ni ki démb ak tey. 40 wala 461 di ay patient, maanaam ñu ko amoon dañoo mujjee wër. Ba te ñu des ci ni nu mel di wàllu vaccination. Lii nag fexe ba ñu bëri dem vacciné wu ji, loolu mooy taxawaayu ministère bu santé ci jamono jile. Bëgg sax fexe ba ñii di enseignants yi dal di vacciné wu, jëlaat seen dose laata ñuy ubbi l'école. Étudiants yi nag noonu, war a sax ba ñu samp ab dispositif ci ay université wala sax ay bërëbu fajukaay ngir nag mucc ci mbas mi, waaye tamit jàppale ci ñi ci enseignants yi ak étudiants yi. Di nag ay kàddu kii di ministre bu santé di Abdoulaye Diouf Sarr doon jot tey sànq ji rek ay vaccin ci mel ni Johnson Johnson ak AstraZeneca. Mu ngi ci micro beeg Nafissatou Silla.
Am na cible yoo xamante ne danañ leen gën a donc jox pour ñu vacciner, parce que xam nañ ne école léegi mu ubbi, mais xam nañ itam université day ubbi. Moo tax joxe nañ instruction pour que si université ñu fexe ba bépp étudiant mën a am dose vaccin. Danañu fexe ba bépp étudiant rek boo xamante ne dana dugg université, ñu mettre vaccin bi à la disposition. Ñu ngi liggéey ak COUD ak université pour installer camp de vaccination yi pour que étudiants yi mën a.
A vacciner wu nu mu gën a gaawee avant que ñuy commencer année universitaire. Beneen élément bi am na solo parce que ñu ngi dem tam su ouverture des classes. Ouverture des classes bi ñu jëm, danañu fexe tam ba bépp enseignant boo xamante ne da nga war a ubbi classe rek, avant ngay ubbi classe nga vacciné wu. Loolu tam appel la bu ñuy demander médecin chef de région yi ñu mettre ñu en place stratégie boobu pour que enseignant bu nekk rek nga mën a am donc sa dose de vaccin pour que vraiment ñu mën la aar si ouverture des classes.
Des ba tey ci wàllu wërgi yaram, ndax jot nañu recruter toll ci 800 agent ci secteur santé. Ñàkk amal nag di ministère de la Santé ak Action sociale. Ñu sax amal ni mel ci weer wi ñu weesu. Ci nag ñooñee am nañ ci 300 médecin bu ñu sukkandikoo ci directrice ressources humaines ministère de la Santé. Ne nag loolee daal dafa ñëw rek ngir mottali 700 ci ñu jotoon a recruter ci ay agent de santé la ko tàmbale at wi ba tey jile. Leeral yi moom mi di Awa Fall Diop ci micro beeg Awa Mbaye.
Recrutement de ces 800 agents pour hôpital yu bees la, mais ci diggante bi am na 600 agent yoo xamante ni ministère de la Santé recruté nañ ko. Yooyu ñooy ñuy permettre ñu jàppale hôpitaux yu njëkk yi pour ñu am personnel. Kaffrine, Kédougou, Sédhiou ak Touba. Yooyu ñooy hôpitaux yu bees yi. Yooyu lañ recruter agent yooyu. Léegi nag jotaguñu seen ay affectation. Ñu njëkk ñi, 700 yu njëkk yi, ñooñu ñi ngi diggante Kaffrine, Sédhiou ak Kédougou. Léegi nag ñu mujj ñi, ñooñu jotaguñu seen affectation parce que bi recrutement bi génnee yàggul. Léegi dañuy xaar ministère mi yor wàllum recrutement bi génnee engagement yi pour ñu mën leen yóbbu ci hôpitaux yi.
Kon mën nañu wax ne 1500 agent yi ñu recruter ci bërëbu fajukaay yu bees yi rek la ñuy dem.
Waaw, noonu foofu lañ jëm ci bërëbu fajukaay yu bees yi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaane leneen di nag ñi nga xam ne nag dañoo sonn lool, di askanu Ejamat ca Blouf, foofe ca Casamance, ci département bu Bignona. Gox boobu nag daanaka amuñu poste de santé, ndox naka noonu, waaye tamit courant dañ koo ñàkk lool. Yokku ci nag yooyu la jafe-jafe lépp daal loo xam ne mu ngi jëm ci seen nekkin, ndax ndaw ñi foofee amuñu sax fu ñu mën a féexloo. Waral nag ba tey seen assemblée générale buñ fa amaloon daal ñu ci oo kilifa yi taxawu leen ci seen jafe-jafe yooyu. Lamine Ba cay leeral.
Li weesu yoon bi nga xam ne nag defal nañ leen ko, diwaan yu bëri nga xam ne ñu ngi nekk ci Blouf ca département Bignona da ngay jànkonteel ay jafe-jafe yu tar. Li ñu ñàkk bëri na, ndox jaaree ko courant ba sax li nga xam ne nag moo di ay bërëb fajukaay. Mu ngi mel ni diwaan bi di Ejamat nekk ca Blouf.
Amuñu ndox, électricité du tey. Chaque année dañuy wax non non non, indi nañu poteau yi, installé nañu, suba suba day takk, ba tey kenn gisul courant. Donc boobu tamit nekk na problème bi nga xamante ne bu rëy la. Village bu gën a kii mooy le centre de santé fu mu ne mooy Thionck-Essyl, à peu près 8 à 9 kilomètres d'ici. Munoo am nit ku feebar à 1 heure du matin, nga nekk fi di daw ay 10 kilomètres pour nga dem yaf, même pour des petits comprimés.
Yooyu jafe-jafe nag ñoo ngi koy tënk ci ab bataaxal bi nga xam ne mu ngay tukkee ci ndaje bi nga xam ne amal nañ ko, doon fa waxtaanee pexe yi nga xam ne fas nañ ko yéene lal ngir xeex lépp li nga xam ne mooy ndóol si seen diwaan bi. Nee nañ nag li ñu bëgg mooy jiitu réew mi di président Macky Sall jàppale leen ci jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la ñuy jànkonteel. Mamina Jémme moom mooy rek kàddu askanu Ejamat.
Le président Macky Sall, Jigooj Ejamat village bi nee na nga fexe nga jàppale ko ci courant, électricité. Poteau yaa ngi nii, électricité ñëw na, ñu ne transport bi ñëw na, lan moo desete? Volonté politique rek.
Kii di Mamina Camara di président bu conseil départemental bu Bignona nga xam ne nag teewoon na ci ndaje boobee, nee na nag jot na nguur gi gëstu askan yooyee ngir jàppale leen ci jafe-jafe nga xam ne nag moom la ñuy jànkonteel, rawatina ci li nga xam ne nag moo di courant bi.
Président Macky Sall moo ñu ko digal, da ngeen dem ngeen nekk population bi, ngeen xam seen tawat, ñu xool niñ ko lekk mën a saafara.
Ejamat nag tey bëgg nañu sukkali li nga xam ne nag moo di seen diwaan bi, waaye nag nee nañu duñu mën a dem fileeg nguur gi jàppalew leen ci saafara jafe-jafe nga xam ne nag moom la ñuy dund bés bu ne. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Lamine Ba. Dalangabu ci département bu Mbacké naka noonu askan wi di yëglu, ndax seen gox boobe dafa lakkatu lool, waaye tamit li ñu bay doon tamit loo xam ne dañu am jafe-jafe ngir mën ko fa génnee. Papa Balla Gaye ci ay leeral.
Diggante mag Mbàkke war a tolloog 20 kilomètre, commune bu Dalangaabu ba tey mu ngi daal di laaj ay yoon ngir daal di fexe yenn gox-goxaan yi làqu dem ba dikk ba gën faa yomb. Suñu sukkandikoo ci maire bi di Ndiouga Faye, liggéey yi nga xam ne nguurug Sénégal def na ko fa dañ ko war a daal di dolli.
Bëgg nañu ay tali yu bàyyeekoo ci route nationale bi dem Ngabou 2, bëgg nañu tali bu jógee route nationale dem Diga, bëgg nañu yu bari yu mel noonu, bëgg nañu lycée, bëgg nañu ay case foyer, bëgg nañu terrain de football bu ñu clôturer, Kon bari na yu ñu bëgg yu des.
Fii nag jot ci garab yoo xam ne dañ ko mën a fajoo day faral di jafe, tax na meeru Dalangaabu bi di woote wàllu.
Ci wàllu wér-gi-yaram, xanaa mu dolli bu baax garab yi indi ñu it. Wax dëgg Yàlla, suñu ñi fi ne di faj ñu xarañ lañu, waaye nag xëy na matériel équipement bi manqué na, donte ko ne sax nag ñun la war, waaye kenn ku nekk xam na ne commune yu ndaw yi ci àll bi seeni recette propre mënul lu bari, ndax su fekkee ne da nga ne recette propre ci commune yu ndaw yi, lan moo ci mënul ñàkk mooy taxe rurale, muy lu ñuy wax impôt, te nun buñ ko dajalee bu am 100 % matut 5 millions.
Ak wàccaayu élection locale yi ci atum 2022, maire sortant bi nag mu ngi daal di xamle ne am na ab bilan bu dal xel ci diggante 2014 ba mu fa nekkee ak léegi. Terewul nag muy xamle ne waxu candidature moom teel na lool. Jamono yi nag li mu gis mooy daal di xaar investiture yi nga xamante ne Benn Bokk Yaakaar moom la ñu nar a amal. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, jaajëf. Village su Foss nekk ca commune bu Sierre, département bu Louga, naka noonu ñàkk ndox moo leen fa sonal, ndox mu sell, te seen gox boobee sorewul dara Lac de Guiers. Waral nag ba askan wi xamuñu loolee lan moo ko mën a wundu, waaye tam yokku ci gox boobee ñàkk ay bërëb fajukaay. Ñu nag yuuxu wàllu ci leeral yeeg ki ko indi kii Abraham Paul Pouy.
Foss nekk ci wetub Lac de Guiers, diggante mag ñetteelu usine Kër Momar Sarr bi nga xam ne mooy jox Thiès, Dakar ak banlieue ma ndox mu sell, matul sax 40 kilomètre, waaye Foss dafa mar ba léegi. Fii nag askan ak jur bi ci ndoxu Lac de Guiers gi la ñuy naan, suñuy togg, suñuy raxas bool wala suñuy fóot, ci ndoxub dex bi lañ koy defee. Ba léegi amul ndox mu sell fii ci Foss.
Sa maam yi maamaat yi ba léegi si dex gi la ñuy naan. Sunu doom yëpp biraa joos nañu ndax ndox mu bon. Sonn nañu si xëcc bidon ndox ak sareti mbaam.
Ñu nekk ci commune bi, village yi ñu wër yëpp am ndox ba mu des Foss. Ñun dañu dem ba ni sax est-ce que lii commune la, est-ce que fii maire am na fi?
Beneen jafe-jafe bi nga xam ne askan wi yëkkati na ko moo jëm ci wàllub wér-gu-yaram. Fii amuñu infrastructure sanitaire, suñu bëggee feju dañuy def ay kilomètres.
Ku fi feebar da ngay am problème, xamoo foo jëm. Boo demul région de Saint-Louis maanaam doo faju.
Foss bokk ci ñaari dëkk yi nga xam ne ñoo ëpp nit ci commune bu Syer, waaye ba léegi nag tund wi amul benn infrastructure sociale de base. Looloo tax ba askan wi di yëkkati seen baat di woo nguurub Sénégal. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Foss, rajo Futurs Médias.
Abraham Paul Puy foofee ca Foss, benn waxtu moo fa tegu 12 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu waxtaan élection locale ñu dëgmal 2022 janvier lay doon. Jafe-jafe am na foofee ca Géejawaay ndax ñàkk déggoo bu metti moo am diggante Lat Diop ak kii di Néné Fatoumata Tall. Li ko nag waral mooy dañoo jàpp ne kii di Aliou Sall, maire bi nag foofee, doon tamit coordonnateur bu mouvement kii nag di génération mouvement Génération Sacrifiée, moom nag di Ismaïla Kamidal, jàpp ne ñaareelu mandat moom kii di Aliou Sall waru ko fa mun a am. Ba tey ci wàllu xibaar politique, commune bu Diama ci département bu Dagana, ka fa nekk maire di Oumar Bolel Sow, moom mii nag doon candidat ngir mu nekkaat fa mairie. Daanaka sax loolu lañ fa askan wi nangu ndax moom la ñu tabaat mu nekk candidat ngir mu toogaat fa mu toogoon. Ñoom nag ba fare ci mouvement présidentiel. Ci nag assemblée générale, kii nag di maire ba nag bëgg ñii di acteurs yi foofee nag fexe daal ba bu ñu yëkkatee ay kàddu di wax nañ ci ànd ak responsabilité ngir jàmm am ci mim réew. Correspondance foofee ca Diama ca département bu Dagana, Ousseynou Diop.
Moo fi nekkoon maire bu Diama, moom itam la coalition bu mag nekk ci commune bi lay daal di tabaat. Ci jamono jooju mu daal di yëkkati kàddu jëmale ko ci askanu Sénégal, rawatina ci wàllu xeet yi, wax yi cay am ñu mën ko wàññi. Mu jàpp ni loolu kott moo mën a amal jàmm ci Sénégal. Oumar Mbolel Sow mooy maire bu Diama.
Li ma bëgg rek, parti fi am solo ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey. Confirmé nañu ko, mais te ñu ngi ci liggéey guddeeg bëccëg. Boo gisee li fi daje tey ci ay nit ci ay xeet yu bokkul, ndax Sénégal nag li ay xeet yu bokkul lañu. Képp ku bugg a ànd ak réew mi mu am jàmm, xeet bu nekk da nga koy may cër bu ko Yàlla may. Bu ngeen garab, man maa ngi ni sol garab boobu, am ñu sol ay kaftaan, am na ñu sol ay Lagos, sa mbokk séeréer sax ñu ngi fi pour bugg wax ni rek Sénégal lii mooy Sénégal. Sénégal mooy doo kenn du manqué, da ngay woo ñëpp ànd ak.
Ci ay kàddoom, xiiroo ak ŋaayo bi bare na, te loolee lépp mën nañ ko teg ci suuf, dem ci élection locale yi ci jàmm ak salaam.
Mooy dama bëgg wax ne rek nañu fexe ba rafetal mbir mi. Ku nekk sañ na politique, ku nekk sañ na bugg, mais nit ñi ay mbokk lañu. Bu ñu wax benn baat bu ñaaw, ndax koo xas rek am na mbokk. Ñu liggéey, bu demee le meilleur gagne.
Ñoom parti politique yi daje woon ci ndaje bile, maire bi fi nekkoon di Oumar Mbolel Sow moom la ñu tabaat ngir ñu dem ci élection locale yi ci atum 2022. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM bitim réew.
Xibaari biti réew dal Ana Rocha, Ana, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Seydou Nourou.
Ñu wutali Guinée, foofe nag Union africaine nag teg na ay daan dëkk ba.
Dogal bi sànq rek la daal di daanu, Seydou Nourou, 5 fan gannaaw coup d'état militaire bi nga xam ne moom moo daal di daaneel président Alpha Condé Guinée. Kon Union africaine jël na dogal daal di ko dàqal dëkk ci bépp activité, waaye itam organe de décision bu kuréel boobule. Teg si nag mu ngi sàkku ci Conseil de sécurité bu ONU mu daal di rek ànd ak communiqué final bu CEDEAO, ndax moom ànd na ak gis-gisu CEDEAO ci bile problème. CEDEAO mi nga xam ne moom itam jëloon na dogal bi ni mel 2 fan ci ginnaaw. Daanaka ñu ngi xaar benn mission foofee ca Conakry ni ki ajuma ji, mu nekk benn mission diplomatique nag ngir xool, gëstu situation bi foofee ni mu fa tëddee. Délégation boobee nag war na ci bokk njiital kon diplomatie yu Burkina Faso, yu Nigéria, yu Ghana, waaye itam yu Togo. War na ci bokk itam ki nga xamante ne moo di njiital commission bu CEDEAO. Ana lan la FNDC di xaar ci boobule mission? Dara ci gis-gisu seen responsable bi ñu dénk wàllu communication ci biir FNDC di Abdoulaye Oumou Sow. Ñu déglu ko ci jokkoom ak Georges Déthié Diop ci Conakry.
Nous savons que ce que la CEDEAO vient de dire est une condamnation de principe, mais très malheureusement, nous n'avons pas été écoutés par cette CEDEAO.
Li CEDEAO def, ab condamnation de principe rek lañ ko mën a jàppee. Li ñuy ñaawlu nag moo di ay jamono dégluwuñ ñu woon ñoom waa CEDEAO, ndax dañoo daje woon ak ñoom gannaaw coup d'état constitutionnel bu Alpha Condé 22 fan ci weeru mars gi ñu weesu. 2 fan ci weeru octobre atum 2020, ab délégation mixte CEDEAO, Union africaine, Nations Unies ñëwoon na fi fii ci Conakry. Ki ko jiite woon moo di ministre bi yor lépp lu jëm ci wàllum bitim réew ca Ghana. FNDC dafa laajoon waa CEDEAO ñu ñaawlu coup d'état constitutionnel bi nga xamante ne Alpha Condé def na ko, ndax dafa violé lépp li nga xamante ne moom la CEDEAO tegandi fi, maanaam protocole additionnel bi tere nga indi ay coppite ngir am ab ñetteelu mandat. CEDEAO nag dafa bañoon a condamné jamono jooju. Loolee tax ñu newoon leen ni du ñu nangu wala bokk du doon yoon CEDEAO mi nga xamante ne condamné wul coup d'état constitutionnel bu Alpha Condé ñëw ëllëg di condamné ab coup d'état militaire. Li ñu leen doon artu, looloo am jamono ji, te loolee tax ñoom amuñ sax lu ñu wax. Moo tax ab condamnation de principe rek lañ fi nekkee. Loolee tax itam tey jii nii xaaruñu dara ci mission bi nga xamante ne mooy ñëw fii ci Conakry te waa CEDEAO yónnee leen ko. Li ñu bëgg daal moo di faw ñu xalaat li ñu bëgg ci CEDEAO mu mel noonee, mu bañ a doon ab syndicat chef d'état. CEDEAO dafa war a doon ab CEDEAO des peuples ngir ñun waa Afrique sowu jant ñu jëm kanam. Moo loole itam danañu dimbali ñuy bañ di am coup d'état yu bëri fii ci suñu réew yi.
Et pour empêcher que nos pays subissent des coups d'État perpétuels.
Ca Côte d'Ivoire, ab xibaar bi mu jot sànq nag, benn hélicoptère bu armée ivoirienne bi moom la ñu tegagul bët, dafa daal di réer ci contactu station de contrôle bi. Avion boobu nag dafa nekkoon ci ab mission de reconnaissance ci bët gànnaaru réew ma. 2 heures du matin ba léegi kenn amu ci benn xibaar.
Ñu des foofe ca Côte d'Ivoire, ana lu doy waar moo fa am. Ab borom kër moom moo dal di sàkku juróom ci ay doomam.
Ci juróom ci ay doomam, ku ci gën a mag ay atam mu ngi tollu ci 13. Kon ñoom ñëpp ay mineur lañu. Ku ci gën a ndaw amoon 3 at. Am ci ay góor waaye itam ay xale yu jigéen. Moom nag, kii di rakkam wala magam bu góor moo ko ci doon jàppale. Ci xibaar yu tukkee nag ci procureur de la République Adou Richard, góor soosu da doon drogué xale yi laata mu leen di violé. Kon mu di xibaar boo xamante ne jur na coow foofee ca Abidjan. Ñu ne ci xibaar yu mujj yi kon booy moytul dinañ leen tëj seen diirug dundu. Ñu daal di wutali Mauritanie. Foofee jamono yi vice président Société financière internationale moo fay amal ab visite ca Nouakchott. SFI di ab filiale bu Banque mondiale janoona ci ak taskatu xibaar yi ki di Sergio Pimenta.
Ngir wax rek ana yan secteur ñooy gën a am solo ci ngir ñu jàppale leen foofee ca Mauritanie. Leeral yi ak Mohamed Diop.
Sergio Pimenta, toftalu ki ci jiite Société financière internationale, moom jàpp ne këru liggéeykaay yu ndaw yeeg yu yemamaay yi ñoom lañ war a nag taxawu ak ñi nekk ci mbay meek ñi yëngu ci wàllu énergie.
Ce sont trois secteurs.
Ñetti secteur la yu am solo, am itam jeexital ci xëy mi, mën a tam yokk li nga xam ne mooy koom-koomu réew mi.
Du pays.
Ba tax kon mu diggee xool lu muy dugal ci koppar yi nga xam ne nag dañ ko nar a jagleel rek kër yi liggéeykaay yi nga xam ne nag mbas mi da leen a laal.
Au niveau du soutien des PME, PME et PMI.
Dinañ tam fexe ba xool ni ñuy jëfandikoo xarala yu bees yi ngir mën a nag soxali li nga xam ne mooy këru liggéeykaay yi.
Pourra soutenir ce secteur.
Ci wàllu mbay mi, nee na fii leeg njeextalu satinbar gi ñu nekk dinañ nag yebal ay nit Mauritanie ngir ñu saytu rek lan mooy soxlay réew mi ci wàllu woowu. Li ñeel wàllum énergie nag, nee na dinañ gën a fexe ba Mauritanie gën a nag gis boppam ci wàllu woowu. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mohamed Diop, ñu wutali Tchad ana foofu nag ñu ngi def lu ne ngir ay waxtaanam.
Mu di déclaration bu tukkee ci premier ministre de transition bi di Albert Padacké. Waaye nag fu ñu toll nii ñu ngi lam-laamee ne ndax chef rebelle yi ndax dinañ ci bokk am déet, ndax moom premier ministre bi gëm na ne bu dee jàmm war na dellusiwaat ca Tchad, faw rek chef rebelle yooyule mën a bokk ci dialogue inclusif bi ñuy woote. Waaye nag nee na dafa lalu ci ab condition, moo di chef rebelle yooyule ñoom itam ñu accepté daal di wér li di seen ngànnaay.
Jaajëf Anna Rocha.
RFM
Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Seydou Nourou.
Tàggat yaram, bismillah.
Dañu koy daal di door rek wàllu football ak Tëngéej FC, Jàmbaar bu Saly bokk si ñaari équipe nga xamante ni ñoom ñooy teewal Sénégal ci wàllu coupe ci compétition africaine di Ligue des champions ak itam coupe de la confédération. Ëllëg ci bu 17h jotee, jàppale ni Tëngéej FC moom dana tasek doomu Abidjan yi di waa ASEC ci wàllu Ligue des champions. Dimanche itam dana am geneen jongante ba tey ci stade Lat Dior bu Thiès, waaye bi la yoon wàllu coupe CAF lay daal di doon wala coupe de la confédération, diggante Jàmbaar bu Saly ak ñi di waa Wakriya FC bu Guinée. Boobule match itam ci benn jongante rek lay daal di am, ndax ca Guinée duñ fa mën a amal li nga xam te moo di match retour bi ndax coup d'état bi ak situation mu demee nii. Waaye ki nga xam te moo di suñu consultant di Momar Thioune am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati jëmale ko ci ñaari jongante yooyu nga xamante ni ay doomi Sénégal danañ ko amal ci wàllu compétition africaine, moo di Tëngéej FC ak Jàmbaar bu Saly.
Tëngéej FC, xam nga day équipe boo xamee ni daaw dafa ñëw ci Coupe d'Afrique bi daal di confirmer. Bu ñu fàttali ko, dinañ xam ne championnat bi egguloon, waaye dañ ne woon Tëngéej ak Jaraaf ñooy représenté Sénégal. Tëngéej nag ñu sosoon ko ci sos bi moo di que équipe Sénégal yi gëj nañoo dem depuis Jeanne d'Arc au deuxième tour. Tëngéej ñëw wone loo xamee ni xar kanam bu am solo bu tax joueur yi nga xamee ni daf leen a am te encadrement bi it baax, ñu am président bu baax, doomu Tëngéej yëpp nekk ci seen gannaaw en même temps que doomu Sénégal yi. Loolu moo tax Tëngéej wane li mu wane daaw. At mi nag day at moo xamee ni dañu war a delloo buum ca boy boy ka, maanaam li ñu wane woon daaw war nañ mën a def la confirmation, parce que ASEC d'Abidjan bii ñuy dajal xëy na équipe la bu am tur, waaye du tur mooy équipe. Équipe mooy li ci terrain bi. 11 contre 11 la ñu war a jouer, te déjà am nañu expérience boo xamee ñoom guney Tëngéej yi war nañu wane ni ah bo Maam Kumba Bang dina leen ñaanal ñëpp jaar topp seen ginnaaw. Ndax ci Thiès day terrain boo xam ne Tëngéej war a faa mën a confirmer comme ni mu ko defee woon daaw.
Ñu dem ci Jàmbaar bu Saly, ñoom bi la yoon ñoom ñuy teewal aussi Sénégal ci li nga xamante ne moo di coupe de la confédération, seen digg ak équipe bu Guinée bi di Wakriya FC. Jàpp nañu ni que match bi benn match lay doon, maanaam du am match retour ca Conakry ndax coup d'état ba fa am. Ndax loolu avantage la pour Jàmbaar?
Waaw, mën na nekk avantage, waaye it mën na nekk piège. Ah, mooy lan? Mooy naagu amu fa. Da ngay daal di football sa football bi nga xam ne moom lañ xamee Jàmbaar, muy centre de formation bu am solo bu génne ay joueurs yu wóor yu nekk ba ci équipe nationale A bi. Kon Jàmbaar fi mu ne am na taxawaay boo xam ne war na ko mën a wone.
Waxtaani Cheikh, championnat yi ca Europe, ca France moom am na match bu ñu waajal tey ci ngoon.
Waaw, cinquième journée bi lay tombel di match avancé 19h diggante Lorient ak Lille mi nga xam te moo di équipe champion en titre. Waaye choc bi diggante AS Monaco lay daal di doon ak Olympique bu Marseille. Googu la jongante ëllëg la ñu ko fas yéene amal. Wàllu Premier League ca Angleterre, ñoom ñi seen quatrième journée, foofu tamit jongante gu nar a am solo ëllëg di samedi diggante Leicester ak ñii di waa Manchester City. Serie A moo di championnat bu Italie, ñu ngi seen troisième journée ëllëg itam, ñoom itam dana am choc diggante.
Napoli bu Kalidou Koulibaly ak ñi di waa Juventus de Turin. Bundesliga, bu ngeen ko déggee, moo di championnat bu Allemagne. Ñoom itam ñu ngi seen quatrième journée. Ëllëg ñi xaarandi tamit jongante gu nar a am solo diggante Leipzig ak ñi di waa Bayern de Munich.
Ñu jeexalee basket.
Basketball ak wàccaay Afrobasket bi nga xam ne dañ ko jagleel jigéen ñi. Suñu gaynde yi ñoom di waajal lu ni mel. Ñoom nag danañ amal tey ji ci ngoon ci bu 18h jotee ci stade Marius Ndiaye jongante xarito seen diggante ak ñi benn sélection locale fii nii ci Sénégal. Lépp nag bokk ci Afrobasket bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal, nar kaa amal ca Cameroun, ca capitale ba di Yaoundé, du 17 au 26 septembre. Ñuy xamal ni sax léegi ni waa Mozambique ñoom duñu bokk ci boobule compétition ndax dañ cee deltu ginnaaw ndax ñàkkum jumtukaay yi nga xam te ne daal dana leen mën a permettre ñu daal di amal lu ni mel, maanaam koppar. Leneen li nga xam te daal mën nañ ko ci wax moo di ñii di waa Mozambique ñu ngi bokkoon poule ak Nigéria ak ñii di waa Angola.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Màggatum jinne du tàggoo mukk ak i ngeleju yu muy jommale ay gone. Abdoulaye Wade doy na ci sëkk firnde. Ubbil yéenekaay bi ngir taxaw jàmmaarloo ci wotey local yi ak Macky Sall ak it waa coalition Yewwi Askan Wi moo waral waa Parti démocratique Sénégal ak ñi ñu àndal ànd taxawal coalition bu bees. Journal bi nañu doonte waxuguñu coalition bi nan lay tudd, waaye xam nañu ñan ak ñan ñooy nekk ci coalition ba. Waa Parti démocratique sénégalais la, waa Bokk Gis-Gis bu Pape Diop, AJ/PADS, Congrès Renaissance démocratique, ñu ràññee ca Taxaw Tem, ràññee ca waa Acte bu Abdoul Mbaye, ràññee ca République des valeurs bu Thierno Alassane Sall, waa LD Debout ca la ñu bokk, Label Sénégal ca la ñu bokk, Ensemble ca la ñu bokk, leneen ak ñeneen ca la ñu bokk. Coalition Jot na it sama nga ci biir. L'Observateur nañu ñi taxawal boobile coalition nee nañu li ñu bëgg moo di département bu nekk ci réew mi, ville bu nekk ci réew mi, commune bu nekk ci réew mi ñu am fa ab candidat. Tribune nañu ak lëngoo di alliance politique bu bees amatina ci langue politique gi. Gile yoon ci kujjëg politique gi la fare. Parti démocratique Sénégal moo ca nekk, waa Bokk Gis-Gis, AJ bu Mamadou Diop Decroix, CRD di Congrès Renaissance démocratique ak waa Jot na. Vox Populi bind ne yëf yi du coalition bu ndaw, méga coalition la ko tudde, ba dañuy wax ne ñi ko séq duñu ay como ci politique bi, ay kàngam lañu. La Sénégal xamal ñu ne waa Parti démocratique Sénégal téye nañu seenub coalition. Waa kër Abdoulaye Wade di libéraux yi fexe nañu ba peek Thierno Alassane Sall, Abdoul Mbaye, Diop Decroix ak waa Jot na. Journal Les Échos moom xëy mel ne ko amuk jaaxle ci boobu xeetu ànd, ba bind ne geneenuk alliance contre nature, mu di ànd bu àndul amatina ci opposition bi. Journal L'Info bokk ci journal yi xëy information bi ci seen xëtu njëkk, ba dañuy wax ne ginnaaw ba leen coalition Yewwi Askan Wi gannaawale, parti yi des ci opposition bi ci njiital Parti démocratique Sénégal ànd nañu xàll seen yoonu bopp. L'Info jàngati ci weneen yoon wu góor gi di Abdoulaye Wade xutti ngir wutali local yi 2022 yi. Le Témoigné nañu waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi am nañu wujju wu mag ci élection locale yi. Parti démocratique Sénégal nee na nikk ci ab coalition te du leen may dara. Ñi ñu ko fas yéene ñàkkanteel ñenn ca di waa Yewwi Askan Wi. Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne kii di Khalifa Ababacar Sall mi ngi def ay pexe ak i mathématique ngir seet nu mu yaatalee coalition bi. Enquête xëy moom it gën a yaatal waxi coalition Yewwi Askan Wi, ñoom ña ca nekk, fa ñu mëne ak fa ñu tëlee. Journal Enquête xëy na di ko càmbar. Ndawi Ndakaaru nee nañu Ablaye la, ay kàddu la yu journal Source A xëy binde noonee ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Ndawi Ndakaaru nee nañ Ablaye la ak collectif la gu ñu taxawal, mu ëmb ay jeunes yu bëri yu nekk ci Ndakaaru. Ña ca nekk nee nañu amuñu sikki sàkk ci ne candidat bi gën ci Benno Bokk Yaakaar ngir mairie bu Ndakaaru Abdoulaye Diouf Sarr la. Am nañu yàqin lu wér ci ne bu ñu tànnee Abdoulaye Diouf Sarr def ko candidat ngir mairie bu Ndakaaru, mairie bu Ndakaaru ci loxoy Benno Bokk Yaakaar lay mujje. Te li koy firndeel moo di ni mu dëkkee defi adversaire moom Diouf Sarr ci élection yu am ci réew mi. Saa yu ñu mbëkkante da leen di duma, wan leen gannaaw baleen ak pënd bi. Pënd bi xaajagut a wuri ci coowal faux passeport diplomatique yi ñuy jaabaajonge ci réew mi. Journal Les Échos xibaar nañu ne ministre de la Justice dafay sàkku ci Assemblée nationale ñu dindi immunité parlementaire bu honorable député Mamadou Sall ak bu honorable député Boubacar Biaye ngir ñu mën a amlante ak yoon. Te ni mu ko bëggee moom ministre de la Justice, noone la ko ko Assemblée nationale di defee. Waa ji waral wax ji di El Hadji Diadji Condé, yéenekaay bi nee nañu defeere nañu ko démb, waaye retour de parquet lañu ko def. Tey jii ci lañ ko war a defeere waat. Keneen ku ñu war a defeere tey ci meneen mbir, L'Observateur nee nañu moo di rappeur bii di Kilifa. Démb lañ ko waroon a defeere mu dem jàkkaarloo ji ak procureur bi, waaye mujjuta am. Alkaati yu diggi ñoo ko tëyewaat ngir seenub enquête. Source waa nañu waa ji di Simon bokk moom it ci Y'en a marre ma nga ca dikk. Waa Division investigation criminelle ñoo ko convoqué ba garde à vue ko. Ak convocation sax moo tax ba Kilifa kenn defeere wu ko démb. Libération nañu ginnaaw Landing Mbessane Seck di Kilifa, kii di Simon it arrêté nañu ko. Cheikhna Amadou Diallo mu tudd aw turam ci enquête ba ba wax ca 2 millions yu ko Simon encaissé woon ngir abal ko passeport français ma. Moom Simon libé nee nañu bi ñu ko njëkkee convoqué fekk ko woon Dakaaru, Kaffrine fa la ne woon. Démb nag ci la dem wuy ji waa dikk. Ba mu yeggee ci la ñu ko tëye garde à vue ko.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jaajëfal ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Gis-gis, ñu ngi ci ligne bi ak Assane Samb. Maa ngi leen nuyu, Assane Samb.
Oui, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu auditeurs yi.
Jaajëf, journaliste nga doon tam directeur de publication bu Réew Mi Quotidien. Gis nañ ci lu motul ñaari ay bés, ñaari coalition ñoom ñoo daal di sampu di Yewwi Askan Wi, waaye tamit gis nga dem ba PDS ak AGPADS ak tamit parti bu Pape Diop, ñoom ñoo daal di kon daal mu nekk ñaari coalition ci opposition bi, waaye tamit war a janook beneen coalition muy Benn Bokk Yaakaar. Lan nga gis ne loolee yan njeexital la mën a am, waaye tamit enjeu yi, maanaam ku ci nekk rek lan la ci mën a am?
Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee rek, ñaari coalition am na ci opposition bi en l'absence de peu de temps. Yàggul, wax dëgg Yàlla, réaction quand Ablaye Wade dafa gaaw ñu mettre en place benn coalition. Alors bu ñu sañoon opposition bi nekk benn, ñëpp nekk vraiment, surtout parti yi gën a mag ak mouvement yi gën a mag nekk benn, comme ni Bennoo def, mën a jàkkaarloo ak coalition bi au pouvoir. Mais comme gis nañ loolu mënta nekk, ñaari coalition yu mag nag taxaw nañ, donc du bëgg a wujje nag ak ki nga xamante ni mooy Benno Bokk Yaakaar. Mais li ma ciy jàngat en premier mooy boo moytuwul également coalition yi, opposition yi aussi dañuy wujj ci seen biir. Non seulement ay wujj Benno Bokk Yaakaar lañ, mais boo moytuwul ay wujj la ñuy doon ci seen biir. Donc loolu li mu tekki mooy effectivement ñoom, surtout coalition bu mujj bi, dañ ni dans la perspective en direction des locales. Mais coalition bi mën na jéggi local dem législative comme mën na dem présidentielle.
Présidentielle.
Waaw, mais li am solo li ñuy retenir mooy, pour man sama jàngat premier mooy dafa am li ñuy wax opposition radicale. Maanaam opposant yoo xam ni moom wax dëgg Yàlla seen opposition dafa dëgër. Dafa dëgër, dafa tàng, dafa tar, ak li nga xam ci mooy opposition modérée. Nga xamante ni moom actuellement nii moom la ñuy créer coalition bu bees.
Mais bu ñu duggee ci enjeu yi, ñoom ñaari coalition ci opposition bi, lan la mën a jural ñoom ak tamit lan la mën a jural wala mu yàqal pouvoir bi?
Non, xam nga opposition bu xàjjali ko rek dafay arranger pouvoir. À chaque fois que opposition bi xàjjali ko rek, pouvoir bi moo ci jëkk bénéficier wu. Loolu mooy la première chose. Léegi nag pour enjeu élection, ça dépend ci façon élection. Bu dee élection locale ak élection législative du grave tellement, parce que même ci biir coalition yi pouvoir au pouvoir sax dafay am rivalité interne. Maanaam investiture yi du yomb, su nekk da ngay am li ñuy wax choc des ambitions, ku ne da ngay bëgg sa gox, bëgg a gagner ci sa gox. Même donte ci biir parti bi candidat yi mën nañu xëccante ci seen biir. Alors mais bu ñu nee présidentielle, foofu la problème bi nekk.
Dinañ fa ñëwaat, Assane Samb. Ma ñëwaat foofu sax ndax kitam di Mamadou Sy Albert mu ngi ci ligne bi, léegi lañ ko mujjee am. Mamadou Sy Albert, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Jërëjëf ci wuyu bi. Dégg nga, ñàkkul nga xaw a dégg tuuti ci li kii li Assane Samb wax, maanaam ñaari coalition yi ci opposition bi juddu na ci lu yàggul dara, daanaka sax matul 10 fan. Tey luñ ci war a mën a xaar, ñaari coalition yi ci opposition bi, lan la war a mën a joxal opposition wala mu mun ko yaakaar? Waaye tamit ñoom ñaar ñooñee, yan moyen tey la ñu am, yan jumtuwaay ngir mën a jàmbarloog coalition bii di Benn Bokk Yaakaar?
Mais luñ ci mën a xaar mooy moo di ay coalition yu mag la, muy coalition Yeewu Askan Wi wala coalition bu ànd ak PDS wala coalition Mouvement Citoyen. Ay leaders yi nga xam ne ràññee nañu lañu, am nañu baat ci Sénégal, muy wàllum politique, muy développement local, ñu am expérience lañu. Donc lu ñuy xaar ci ñoom mooy que ku nekk ci ñoom tey ji war nga am responsabilité mais man nii laa gisee collectivité territoriale. Loolu la ñu xaar ci opposition bi. Léegi nag ñu ngi jàkkaarloo ak Benno Bokk Yaakaar. Est-ce que Benno dina am poids pour mën a résister pression bi? Parce que ñetti coalition opposition bi, lu ñuy xaar ñoom ci ñoom mooy ñu def pression pour jéem a jëlaat collectivité territoriale yi nga xam ne Benno moo ko yore. Loolu mooy enjeu bi, que ñoom opposition bi ñu ngi dem ci campagne, ñu ngi dem ci élection, dañu bëgg a daanal Benno maintenant.
Mais nag ni ñu xaajaloo nii ñaari coalition aussi tamit, loolu dina la arrangé ñoom?
Mais ci benn fànn bi lu baax la. Élection locale yi dina gën a ubbeeku, dinañu xam tey jii suñu demee élection, coalition bu nekk lan nga représenté ci commune yi. Loolu lu baax la ci démocratie. Ñu xam PDS lan la représenté, ñu ànd ak Khalifa lan la représenté, citoyen lan la ñuy représenté, Benno lan la représenté. Loolu mooy démocratie. Démocratie à la base, dinañu xam kan moo ëpp doole ci parti politique yi. Maintenant opposition bi, c'est vrai que risque am na, risque am na. Suñu demee ñett ñu jàkkaarloo ak Benno, Benno nekk benn, ba loolu mën nañu am défaite. Mën nañu am défaite. Dispersion bi baaxul ci opposition bi. Maintenant nag, est-ce que dinañu am xel ci collectivité territoriales yi pour ñu booloo? Parce que loolu mooy problème opposition bi. Est-ce que dinañu am candidat yi nga xam ne doy nañu Sénégalais yi, mat nañu et am nañu représentativité? Def naa daal loolu mooy difficulté opposition bi.
Alors Mamadou Assane Samb, directeur de publication bu Rewmi Quotidien, yaa ngi doon wax sànq njeexital yi ci local yi, waaye yaa ngi woon ci présidentielle yi. Foofee moom, est-ce que du gën a xaw a doy waar?
Waaw, dina doy waar ci coalition yëpp. Déjà Benno, seen candidat mooy potentiellement mooy Macky Sall, nga xam ne pour ñu bari mandaam jeex na, mais aussi pour opposition, parce que mu ngi nii ànduñu, am nañ coalition yu bari, ñoom ñoo xam lu leen jotale, parce que buñ ko doon jàngat day yàgg, mais bari na. Mais damay jàpp ni coalition bu nekk dafa am locomotive. Bële moteur ba mooy Taxaw ak Pastef, mooy moteur bi. Bii moteur bi mooy Ablaye Wade, maître Ablaye Wade, PDS ak Bokk Gis-Gis, ñoom ñooy moteur yi. Donc yooyu comme ay moteur.
Khalifa Sall nag, Khalifa Sall nag?
Waaw, Khalifa Sall ci coalition bi nga xam ne mooy Yewwi, moom ak Pastef, Ousmane Sonko, ñoom ñooy moteur. Fii pratiquement PDS la principalement ak nag Bokk Gis-Gis nga xam ne daf ci jàpp, ak yeneen coalition yi. Mais dans tout le cas coalition bu nekk dafa am moteur. Moo tax ma ne sooy jàngat coalition yi, da nga koy jàngat ci moteur yi. Boo ko jàngatee ci moteur yi, da ngay gis ne dafa am coalition modérée, opposition modérée mooy coalition bi ñu door a teg, ak opposition radicale mooy coalition bi nga xamante ni teg nañ ko ci fan yee. Waaw, lu tax ma ne coalition modérée? Parce que dafa am lu jiitu woon loo xam ni maître Ablaye Wade doon na ko discuter ba tax Karim dem Qatar, kenn xamul, waxuñu kenn dara, kenn xamul protocole Qatar nu mu demee. Moo am protocole Conakry, kenn xamul nu mu demee, ab maître Ablaye Wade ñibbi si noppi. Moo am protocole Massalikul Jinaan ba maître Ablaye Wade dem palais. Yooyu yëpp dafay am njeexital ci ni nga xamante ni moom la PDS di opposé woo noonu, muy opposé woo d'une façon modérée, tey mu tàngal, suba mu seddal. Loolu moo feeñ ci coalition bi, te mën naa am moom la ñuy doxalee ëllëg. Bu boobaa dañuy taxaw au centre. Taxaw au centre nag mooy mën nga dem gauche comme mën nga dem droite, comme mën nañ dem opposition radicale en 2024, comme mën nañ dem ci pouvoir bi en 2024. Loolu mooy position centriste bi nga xam ne pour man coalition bu bees bi taxawee na ko dans la perspective de 2024.
Demal, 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 demal.
Waaw, mais nag tekkiwul ni local yi ak législative yi du ñu def seen liggéey ni mu waree, déedéet, parce que foofu ambition locale la. Bu boobaa mën na bañ a loolu seen i mbébét war na mën na bañ a feeñ trop. Mais bu ñu demee ba 2024, ba fin 2023, incha Allah, di nga gis ni dañuy am redistribution des cartes, te le jeu politique dina gën a leer ci bopp Sénégalais yi, parce que bari na lu ñu leen waxul te loo xam ni schéma yoo xam ni teg nañ ko ba pare alors que waxaguñ ko Sénégalais
Mu ngoog, Mamadou Sy Albert, dégg nga li Assane Samb wax, maanaam coalition yooyee. Kon ñu ngi ci ñett coalition. Am na sax ñuy ruumandaan ne ñàkkul sax ñu amaat beneen coalition mu ñett ci opposition bi. Loolu yow, est-ce que gëm nga ko?
Ah, lu mën a am la, lu mën a am la, parce que boo xoolee en tout cas ñaari coalition yu mag yi, mooy bu Yewwi Askan ak coalition PDS. Ñoom dañu nar a dem élection locale ak législative. Lu bon bon dinañu dem ba législative. Loolu lu leer la. Li nga xam ne aussi leerul mooy citoyen, coalition citoyenne ak coalition de parti yi nga xam ne ñoom d'accord uñu ak PDS, d'accord uñu ak Yewwi Askan. Mais ñooñu fu ñu jaar dinañu dem ci élection locale yi. Est-ce que dinañu am coalition?
Wala est-ce que dañuy tasaaroo? Mais loolu moom, c'est sûr et certain que lu mën a am la. Te bu ñu fàtte ne que aussi coalition PDS wala coalition Yewwi Askan Wi, xëy na dinañu am ay problème ci investiture. Waxtu tànn maire de ville wala président conseil départemental mën na leen jural ay coow. Et loolu defe naa su amee, soo moytul, am na ñu nar a jóge ci coalition yooyu dem ci coalition citoyenne wala ñu demal seen bopp. Donc dina am conflit d'intérêt et d'ambition. Pour le moment en tout cas, bu coalition bu gën a dëgër moom moo nar a am dara ci élection locale yi. Bu dëgërul, mën na tasaaroo saa yu nekk ci fii ak élection locale yi.
Mu ngoog, jaajëf, jaajëf Mamadou Sy Albert, journaliste nga, jaajëf. Assane Samb.
Waaw.
Jërëjëf, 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 merci beaucoup, merci. Mu nekkoon suñuy gan ci gis-gis. Mbokk, jàngeen jëf, fii lañ koy yemale. Xibaar yi buur na. Seydou Nourou Ba woon ci micro bi, technique Aliou Ba.